Ngaaka, jamono ji nga doon génnee son pour défendre Sénégal, jamono ji nga doon génnee son pour défendre Sénégalais yi, jamono ji nga doon génnee son pour défendre la démocratie, jamono ji nga doon génnee son pour jàppale jeunesse bi. Ndax jamono ji jeunesse bi sonn na, jeunesse bi jaaxle na, jeunesse bi tiit na.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Mais yow dangaa préféré dem ci kanam ay paa, ay paa yu màgget, ay Macky Sall, ay Idrissa Seck, ay Moustapha Niass, ay Aminata Mbengue Ndiaye, ay paa yu màgget toog, yow nga nekk jeune, dem seen kanam ngay juutu di lëmbal. Te pourtant boobu Macky Sall mu ngi def lu ko neex ci réew mi. Te pourtant dangaa préféré dem ci kanam Macky Sall ak ay ministre am yu incompétent, ñu toog ñoom ñëpp, yow nga dem juutu ngay lëmbal seen kanam, ñu koy gis. Yow tey ngay toog war a jaay ba jaay ba jaay ba jaay. Heureusement Ngaaka nga, heureusement Ngaaka nga lii, parce que lii Ngaaka rek moo koy def. Li ngay def nii Ngaaka rek moo koy def.
Booy bi tamit dafa jubul. Gis ngeen liñ jàppee woon Bougazelli, yéen a ngi fàttaliku, moom lañ ko jàppee woon, mu ni day tourner clip. Ñu daat ko ciy tëj presque un an, daat koy laaj 50 millions mu war koo fay, amul lu mu fayee xaalis bi. Ci la demee di maral gaa yi pour ñu jéggal ko. Kon booy bi setul ba naan day digle sangat. Munoo puub digg Ndakaaru njaay gi yëpp, xëy ñëw di wax ci dëkk bi naan ñu nii la war a doxeek lii moo fi war a xew. Yow de un juboo, yow munoo dëng, doon nit ku dëng. Sa place nekkul sax fi nga ne. Heure bii bu nekkoon ci état bu sérieux, heure bi sa dossier dañ koy tegaat, xoolaat bu baax lan moo ci ne. Tey nga ñëw taxaw ne yow yaay taxaw naan da ngay jéem a wax à la place de ñoom Badara Gadiaga ak ñoom Karim Xrum Xax. Booy Baba Ndiaye, munoo puub réew mi ba pare bëgg.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Uti loo def moo gën nga ñuy wax sa yi. Ñun sa musique moo tax Sénégalais yi di la déglu. Cee nga cee yam, yaa ngi dugg ci kàmb goo xamante ni kenn du la ci génne. Booy rakk, boo weedee laajal sa grand, sa grand bi ngay maral noonu noonu fële ca immeuble ba, building ba. Soo weedee kooku ngay laaj lan mooy Pastef ak lan mooy jub, jubal, jubanti, booy.
Mbay Yëmbal, ndekete yow ak waa Caga Koy Dubaay benn ngeen, ay actionnaire principal ngeen ci suñu dette cachée bi. Mbay, ñee dañu doon dem Dubaay di tëdd, yow nga tiim say moroomu góor di lëmbal, di lëmbal, wurti purti lëmbal ba sa yaram tas. Soo demee yóbbu xaalis bi ma demoon lëmbal la. Mbay, ndekete yow doo góor. Mbay, sa làmmiñ gu rëy bii king baara ngay, ndekete yow doo si Papa Ndiaye. Mbay, amoo fit. Mbay, ba góor jafe Sénégal, ba góor Yàlla yi Baay Faal yi taxaw xeex, mbay boobu dama doon lëmbal. Bul dem ba réew mi neex, liberté d'expression, nga ñëw di ñu jaay góor. Mbay, doo góor. Mbay, soo doon góor dañuy songu direct, doo fi jaar ay demi morceau di ñu songu. Mbay, yow dootuma la may ndey.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Naa la vidéo mbay wala doo si Papa Ndiaye, lamañ bu daf bu tal ñoo la ko ëpp. Mbay, nee naa la dañ la AVC loo. Mbay, yow bu góor jafee ngay def lëmbal, ñee di def caga koy Dubaay, lu Sénégalais yi dund yéen a ngi ko teg.
Ngaaka Blindé nee na système bi musul change, musu fee jug, daloon nañu, dinañu dalaat. C'est que problème bi du loolu, mooy daloon nañu, d'accord Ngaaka, mais bi mu ñu dalee, ban position nga ci taxawe woon yow? Bi mu ñu dalee, ban position nga amoon? Parce que jàpp naa ni su fekkoon ni position bi gën nga ci taxawe woon yow, kon mën nañu bañ a dalaat. Mais nekkul ni dalaat bi mu ñu war a dalaat, su fekkee ni dinañu dalaat, loolu du problème bi de. Mais bim ñu dalee, ban position nga jëloon yow? Beneen bi des mooy nee na dëkk bi dara doxul parce que ñi doon liggéey ci boppam dañ leen a licencier quoi. Ñi doon liggéey liggéeyatun. Xam nga bërki démb waxoon naa ni Ngaaka porte-parole ay opposant la. C'est que loolu dara nekku ci, d'accord de, mais nga assumer ko, nga assumer ko, parce que ku ne xam na ne rap dëgg teewaay bi mu war a am mooy teewal askanam.
Ngir xibaar yi.
Mais nan la rap di teewale askanam? Ci bu ko arrangé rek quoi. Su fekkee ni dafay ànd ak nguur, lu nguur def baax na, bu fa nguur gi jugee, nguur gi ñëwaat, lu ñu def baaxul. Loolu du rap. Taxawaay boobu la war a am. Ngaaka, bërki démb ak bërkaati démb bi Macky Sall di not askan wi, yow bokkoon nga ci ñi ko doon dooleel, parce que yaay seul rapport bu dem di juutul Macky Sall di ko feccal. Te jamono boobu suñu ay askan wi ñu ngi dee, boobu ay bakkan ñu ngi tëdd.
Yow nga bàyyi loolu lépp dem di feccal Macky Sall di ko juutul. Kon li ñu daloon démb, bu ñu dalaatee, kenn ab pour la ci responsabilité yow.
Ousmane Sonko, papa, ñun yóndiwuñu benn musicien la. Loolu moom, ku ñëw taxaw di génne ay clipam naan ñun askan bi moo ñun ñoo ko yóndi, ñun ñii ndaw yi nga xam ne ñoo la faloon xeexal la, ñun yóndiwuñu kenn. Ku si am sa reewande nag taxaw génnee say clip naan ñun askan bi ñun ñoo la yóndi. Sénégal dafa metti, dafa dëgër, te ñu xam ñu mettiloo Sénégal, ñu dëgërloo réew mi. Ñun yóndiwuñu kenn. Waaw, Ngaaka Blindé nag, ñoo ngi ñëw sa kaw.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Yow Pape Malick Ndour, yéen a yem, da ngeen ñàkk jom. Pape Malick Ndour moo ngi def appel à l'insurrection, ñoo ngi koy xaar lundi. Lundi moom dinañ ko xaar. Yow nag Ngaaka, dinañ jug sa kaw. Waaw papa nag, ñun ñoo ngi lay wax, ñun yóndiwuñu kenn. Ñun yow la ñu bëgg tey, yow la ñuy bëgg suba, yow rek la ñuy topp, topp ñu benn politicien. Waaw, ndax yow doo politicien. Waaw, ñun xam nañ li nga doon.
Bal ba takkana King Baba dugg nga kalaasant ak ñun day posé douleur. Rayoon naa caat, jaale naa leen Baba Ndiaye mawti moo fi wàcc. Salo trafiquant de faux billets. Ñaara soo nga yàq Rëbës. Baba moo nekkoon kanaaru jël. King bu amul couronne, buur bu amul royaume, millionnaire bu amul kër, moo tax ngay rey sa bopp si luwaaye Baba Ndiaye wala Banneya ngay lëmbal si kanam Macky Sall. S'il y a des volumes, partagez, partagez. Damay doggali Baba Ndiaye tey. Y a des volumes. S'il y a des volumes, les premiers commentaires, écris-moi, il y a des volumes. Partagez, partagez. Baba Ndiaye ak bëgg cus ak weenu lingom. Baba vocal njéeme. Mbay demal toog. Dugg nga de classé ak ñun day poser douleur. Fi moom ñëpp a ngi rap. Rayoon nañ caat, mais dinañ doggal King Baba mii nii. Yow doo rapport, xamoon nañ ko. Parce que yow kan moo lay conseil? Badara Gadiaga ak Yirim, bu leen fàtte ni Baba Ndiaye xarit Yirim Caga bi la, xaritu Badara Gadiaga.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Espèce de crocodile sa ba ñuy bëri. S'il y a des volumes, partagez, partagez.
Bu Ngaaka demee bay mere, pourtant Dip la war a mere, parce que Dip waxoon na leen ko de, lu bandi di niroog profito leen balaa Dip di ñëw.
Profito woo balaa Dip di ñëw, day compliqué lool nga laal fi million maa fi gën a ci kili bandi.
Say concert doxul, sa rap fayul, nga def lan? Nga dugg ci faux billet bi, ñu jàpp la. Te ñëpp xam nañ ne liñ la waroon tëj, parce que liñ la jàppoon ci faux billet dafa bari, tëjuñ la ko. Nga jóge ci loolu, nga dem di lëmbalal gaay yi waa palais. Baaba mën na la lëmbalal. Nga dem léegi nag nga bëgg a doon politicien, bëgg ko jaaree ci rap bi. Ñu ngi lay xaar, util carte membre rek nga wàcc ci terrain bi. Xam naa bi nga lëmbalee palais, liñ la joxoon dafa bari, nga toog affaire yi xaw a dëgër, moo tax nga ñëwaat ne da ngay attaquer ba xam. Ñu ngi lay xaar ci terrain bi. Politique moom politique la. Dip giskat la, li yëpp waxoon na ko.
Dernier délai, rest in peace ci seen carrière. Duma rappeur opposition, ñoom ñëpp dañoo torox mel ni rappeur opposition, torox teg ci soxor te duñ nangul nangul.
Rappeur politique.
Rappeur yàgg na politique, Baaba, ñun fàttewuñu say lëmbal.
Sëriñ politique.
Sëriñ yàgg na politique, ndax politique du dara lu dul gérer réew.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Chronique.
Askan bi dinañ polémique ndax fen nañu ba làkk sunuy det.
Dëkk bi dara changé wul, ku leen xool xam ne changé ngeen.
Nu dëkk bi di changé, même les artistes léegi dañuy topp kaa.
Niveau chômage bi baissé wul, ñu doon job ñu licencié leen.
Kuy encaissé xaalis te liggéey yow, dinañ la licencier bu dee loolu mooy yokk chômage.
Père de famille sans salaire, kontel ñu fuy fayeeku weer.
Duul nga de, ndax ñiy liggéey ñi ngi fa yeeku weer.
Dëkk bi waroon naat mais ma ngay rànn munaat.
Monaat bi nga doon lëmbalal naatalul réew mi si 12 at, tey ngay tëji sa gat naan dëkk bi war na naat si 2 at.
Presse bu amul baat, ku nekkay wax sa xalaat.
Baatu presse du wax sa xalaat, waaye xalaat li ngay wax.
Docteur bu xelam dalul mënul dalal malade.
Kër docteur seen xel musul dal, Alfousseyni Gaye subissait des menaces.
Système bi musul ceeñu, daloon nañu dinañu dalaat.
Système bi changé na kay, ndax bu soobee Yàlla kenn du la fay nga lëmbalaat.
Ñii dañu bëgg nguur pare jëndee ko jaam.
Booy seet ñu bëgg nguur, demal Rëbës laaj ñu doon seddoo toolu buur.
Dama gis gars yi naan dañoo mere rappeur bii di Ngaaka Blindé, mais kii bu leen ko mere. Booy trafiquant faux billets bi, yéen ngi fàtte bañ ko fiy jàpp ci 6 millions faux billets yi nga xamante ni mu naan non, da doon clip, da doon sóob. Ñoom booy yi xaalis jaral na leen lu ne, xaalis daf leen a jaral lu ne. Moo waroon ba ñu tëj ko ci moom. Bañ ko ci tëjee, état bi bàyyiwu ko woon.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
État Sénégal bañ ko mayee liberté provisoire, dañ ni ko na nga fay 50 millions état Sénégal. Amul lu mu fayee 50 millions yi jamono jooju.
Moo tax mu dem di mar. Booy yi yëpp ay markat lañu, dañoo mar pour génn seen chaise, mais duñu ay patriote. Réew mi sóor soxalu leen. Kii bandi la, xam ngeen ko bu baax, bandi la, day trafiquer ay faux billets. Moom loolu la doon liggéey, loolu maa ko wax, moom loolu la doon job. Tey jii bu duggee ci rap bi lépp pour xolal setal xaalis bu tilim la, mais du nit buy gañe xaalis bu lew. Kii du nawle, jarul naw. Heure bi bu fekkoon nguur gii la ñu jàpp la ci loolu, heure bi doo génn ci kaso bi, yaa ngi nekk ci kaso bi ba léegi. Mais comme que privilège yi la nguur gee defal, génne la ci kaso, ci ñu jàpp la ci flagrant délit, nga yor ay xaalis bu baaxul, ñu bàyyi la comme ni ñu def Bougazelli, ndax nguur gee moom noonu lay def. Léegi nag ñu sant la mission boobu, nee la nag dinañ la bàyyi, waaye ñun ngay liggéeyal, nga nangu ko, génn di jooy chambre 9, chambre 10, yee yambar bi nga doon. Tey nga ñëw taxaw fii naan yow yaay classe nguuru Sénégal. Booy demal nga taxawaalu ji, demal nga def ni sa moroom yi, rappeur nga rabal.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Yow dëkk bi, yow bokk nga si ñu ko yàq, ndax yow yaa fi njëkk a trafiqué ci rappeur ay faux.